Internet du 5 TV alima sañu nopp ma dégtale li si yéenekaay yi. Vox Populi la ñu koy dooree. Yéenekaay bi di ñu xibaar ni Ousmane Sonko mbooloo mu bay rek moo ko toppoon ni ki démb ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Li waral lu li mel nag mooy moom njiital Pastef bi daa demoon rek ci daara ju kawe ji ngir rek seeti ak nemmeeku ji étudiants yi nga xam ni dañoo amoon ay gaañu gaañu ci manifestation ya fa amoon. Yéenekaay bi ne ñi nga xam ni ñoo fareek Ousmane Sonko dañu doon jubilé te di yuuxu naan Sonko président, waaye ñi fareek APR naan ko violeur, demal wuyu ji police moo gën. Le Quotidien di ko ca feelu ndax fësal na ni étudiants yi dañoo booloo rek daal di génn ngir Ousmane Sonko. Ba tax lii Quotidien ne Sonko ci campagne bu jaar yoon la nekk. Waaye Walf Quotidien xamle na ni démb Sonko daa jalgati mesure barrière yi, waaye état bi dañu cee maandu ngir rek gën a moytu. Direct News di ko dëggal ndax fësal na ni Sonko daa bëggoon a piéger état bi, waaye dalu ca, ndax soosu aanee na régime bi mayuñu Sonko rek fu mu nekkee victime, ndax mbooloo ba amoon UCAD provocation lay nirool. Birame Souleye Diop ci Le Quotidien nee na moo ngi xaar convocation wam. Direct News ne gannaaw bi ñu nee daa daw rek ngir rëcc waa police, Birame Souleye Diop génn na ci noppi gi mu nekkoon, ndax xamle na ni depuis bi coow li tàmbalee ba tey rek moom moo jël dogal ne rek du lire benn presse. Mu teg ca ni li ñuy wax ci moom yépp nag dara amu ci, comme tuuma yi nga xam ni rek moom la ñu teg ci jabaram. Ba tey mu ni sàkku na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di layool ngir rek ñu jébbale ab plainte ci tuuma yi ñu teg ci ndodd soxnaan soosule. Mu teg ca ni noppi na rek ngir wuyu ji waa dikk. Lu ñu arrestation yekk jaay doole yi nga xam ni moom moo am ci coowal Ousmane Sonko. Guy Marius Sagna ci Vox Populi xamle na ni Macky Sall démocrate la, Barthélémy Dias nag moom liggéey bu salte bi nga xam ni moom la njiitu réew mi nekkee loolee la daal di joxoñ baaraam ak lu mu ci mënti doon rek. Bu ñu sukkandikoo ci Source A, dugal loxo bi non inscrit yi ak waa ku jege di dugal loxo ci liggéeyu commission ad hoc. Tey rek mooy seen daje bu mujj, mooy seen dernière chance ñu bàyyi coowal Ousmane Sonko te wax ci coowal ñàkk yi. Laas di ñu ci xibaar ni ngir xeex bi ñeel rek jàngoro coronavirus bi, ñàkk yi talaata bii rek lay daal di door. L'exclusif yéenekaay ne réewum Sénégal moo ngi ak ay ñàkkam ak arsenal yu doy yi nga xam ni moo ñeel xeex mbasum Covid 19 bi. Ba tax journal bi ne Macky Sall, Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdoulaye Diouf Sarr dinañu des ci taarixu Sénégal ba faaw. Dakar Times dolli ci ni réewum Sénégal boole nañu ko rek ci réew yi nga xam ni ñoo gën a xarañ ci gestion Covid 19 bi, ndax Diouf Sarr daa dëggu te nag daa wane ab xarañte bu mat sëkk. Waaye Sud Quotidien nee na lu ñeel ñàkk yi, réewum Sénégal am na beneen liggéey te mooy rek nees def ba askan wi daal dina ngoo ñàkku. Jibi Jaxate di sociologue xamle na ci yéenekaay bi ne dañoo war a jiital rek acteur communautaire yi. Mademba Ndiaye di ku am xam-xam rek ci wàllu communication, moom it xamle na ni pexe bi gën a gaaw rek mooy ñu daal di teg ci kanam approche communautaire bi. Ñu jàll ci Les Échos, yéenekaay bi di ñu xibaar ni ci ba ñuy rek jaale ji ki nga xam ni moo di Doudou Wade, Moustapha Diakhaté ak première dame la ñu gis rek ñu mel ni mburu ak soow, ndax Moustapha Diakhaté moo gunge woon Marème Faye Sall, moo ko dalal ba noppi nag moo ko doon waxal. Loolu nag moo bett ñu baree bari ci askan wi, ndax Moustapha Diakhaté bokk na ci ñi nga xam ni ñoom ñoo gën a mën a ŋàññi Macky Sall ak nguuram. Tafsir Thioye ne rek li ñu gis mooy dëggal rek ni kenn mënul suuxal li nga xam ni moo sos Sénégal. Sud Quotidien fësal na rapportu ANSD bu atu ko 2021 ñeel rek tolluwaayu askanu Sénégal. Yéenekaay bi ne sénégalais yi 16 705 608 la ñu toll ci 2020 bi. Vox Populi ne askan wi yokku nañu rek ba ci 3% ci diiru ko benn at. Les Échos dellu dolli ci ni njàngatu ANSD ci population Sénégal bu 2020 bi, jigéen yi ñi nga xam ni ñoo dëkkee ci gox yeeg goxaar yi ak ndaw ñi ñoom ñoo ci ëpp, ndax soxna yi toll nañu rek ci 50,2%, te góor ñi nag 49,8% rek lañu. Lu toll ci 54,8% ci askan wi ci gox yeeg goxaar yi rek la ñu dëkkee, 45,2% rek ñoo dëkk ci taax yi. Fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma de doon seen i nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.